Ñu ko doon xaar mois de juillet. Ah, digganteem ak Balla Gaye lu ñu doon gën a wax. Bien que Boy Niang 2 génnoon na, mais jamono yooyu Boy Niang 2 dafa nekkoon sous contrat. Franc nekk sous contrat. Ñuy xaar Franc Balla ba Franc Balla amatul. Léegi moom Balla dem na wuti leneen, Franc mooy xaar. Lan moo xew si diggante ba loolu combat boobu yàqu?
Waaw, man de dama si woon pare naa si wax ji, parce que xam nga boo toppee di dàgg santeeg nit da ngay mel ni moom. Parce que ñun suñu leader nee na lépp bi mu si waxee la pare nañ focus suñu làmb le 12 juillet. Maa ngi gis démb tamit di seetaan seen plateau. Ma gis Serigne Ndour woote. Xam nga nit nag boo nekkee kilifa da ngay wax, da ngay bañ ñu lay wax li amul wala ngay wax li am. Serigne Ndour gis naa ko démb woote plateau, moom li mu wax dara amu si. Dara dara, xam nga bul bëgg nit ba man toog naa rus naa di toogal fii Franc di ko waxal wala di woot téléphone lu amul. Loolu bu la ko kenn jaral nit da ngay xëy nga nekk sa bàmmeel.
Dëgg la.
Xam nga na rafet. Kon man loolu laa gis quoi, gis naa démb mu woote fii wax. Gis na Mansour Ba lu mu si waxul, ah booy naar waxu wax ka si loolu mooy réalité bi.
Waaw.
Parce que ñoom ñetta la woon ak Balla Gaye. Ñoom ñoo wax seen wax, tënk seen tënk.
Waaw.
Keneen ku fi nekk di wax, yaa ngi dégg, boo xoolee waxu Serigne Ndour, waxu agent wu Balla Gaye, ya rakku agent bi ak ñoom, boo xoolee seen wax ñoom ñeent ñëpp dafa wuute.
Waaw.
Ñoom ñeent ñëpp seen wax dafa wuute. Kon lan la? Booy naar waxam bi mu wax ak Mansour bi mu wax benn la. Kon am nit ñi nag dañuy xalaat, dañuy xam. Mais nan bàyyi noonu mu sedd quoi, ñu génn si yooyu. Nit nag booy wax da ngay wax sa taraay bàmmeel. Serigne Ndour ku ma bett la si ay affaire yooyu, bu waru si woon sa dugg.
Léegi Franc fu mu jëm?
Franc fi mu jëm léegi ñu gis ko, Franc day bëre. Juillet la waroon bëre.
Waaw.
Ay nit fexe nañ def seen pexe, dan seen mbër dafa am contrat juillet. Ñu dem ba si dégg naa dem mu ni ko waxaale bi dafa yàgg. Sénégalais yi nan yeew, waxaale bi yàggul. Balla Gaye 2, Franc dafa daan Tapha Tine. Si guddi gi ñu am benn chroniqueur bu ko invité si live, mu dugg ni mën naa feeñal Franc. Bi mu waxee mën naa feeñal Franc, Franc dugg ni kii ku ko rey la bëgg. Nangam ak nangam, coow li commencé.
Depuis février.
Waaw, bi coow li commencé une semaine, Mansour bëgg làmba ji, waa Kambé bëgg làmba ji. Mansour jaar fi mu war a jaar, woo agent Balla Gaye, woo Balla Gaye si boppam. Balla Gaye ni ko wool sama agent. Mu woo agent bi, ñu nekk si wax wax, après mu ni ko kat sama rakk dafa bëgg làmba ci. Ñu nekk si, Mansour téye boppam arrêté, ñoom ñu nekk si téye seen mbër arrêté. Ñu toog un mois, 2 mois, ñu ne libéré nañ seen mbër. Bi libéré seen mbër, agent am woowul Mansour ni ko libéré naa sama mbër. Mansour si ay rumeur la ko déggee ni loolu rek un manque de respect la, kenn waxu si. Ñu toog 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 toog, man góor maa génn wax cachet bu ma neex si làmb ni leen Balla Gaye fay nañ ko nangami million. Parce que boobu xam naa ne Balla Gaye bëggul bëre, mais maa ngi koy dóor si kaw gars yi pour mu bëre. Man xam naa ne Balla Gaye du bëre ak Franc, man loolu leer na ma, taxaw naa fii Lutte TV. Génn leen archive wax leen ko, nga laaj ma wax. Yow woo naa la téléphone bi kii woo ANB bi xaw ma.
Waaw.
Bi mu waxee 300 millions. Man dama doon nelaw, bi ma ko envoyé, bi ma ko xoolee dama la woo ni Ebakan lii c'est réel wala da nga mi c'est réel.
C'est réel, waaw.
Ma woo Franc, woo waa kër Franc. Ni leen bu leen fi bàyyi avant 300 millions làmb la, xaalis la. Ñu ñëw libéré Franc. Bi nu wootee waa kër Franc dañ pare.
Pare nañ, loolu am na.
Nga yàlla dëgg la bëgg.
Doon dox.
Xam nga yàlla dëgg la bëgg. Kon nan bàyyi naan ay dal nu xañ seen mbër. Franc bëreel na Luc Nicolaï.
Waaw.
Bëreel na nem si yàlla gi sunu papa Gaston, yàlla ko yàlla ko xaare ko àjjana. Bëreel na Alburax. Bëreel na jàmbaar. Kon Franc amul ku muy tëjal buntam, dafa am contrat bu mu lié ak Mansour Ba. Yàlla def mu am mu déggal Mansour Ba. Papam di agent am. Koroog bi ñu soxlawee Franc ak Ama Baldé, Franc gis na 50 millions boobu moog Lac de Guiers. Sur le coup 50 millions mu war a bëreeg Lac de Guiers tak te ñee 40 millions lan ko fayoon. 40 millions lan ko fayoon moog Ama Baldé. Te bin njëkkee ñëw ñoom dañ indi Lac de Guiers, dañ dugal Lac de Guiers si contrat bi. Mais de mam père ba da leen delloo ni leen Ama Baldé ngeen wax, indi leen contrat Ama Baldé. Ama bi mu xamee ni Franc pare na, wax na Franc dafa yokk kaseem. Ñun tamit dañuy yokk suñu kase. Tey ñu xañ suñu bopp jox leen, ñu ñëw tey taxaw si plateau yi naan ay bëggu dañ tëj Franc pour mu bëreeg, pour mu bañ ñu bëreel. Gis nga wax yooyu nan ko bàyyi, nit ñi yeewu nan. Naxaate beeg yooyu làmb la. Franc day bëre incha allah, kenn mënu ko koñe. Franc day bëre combat bu neex.
Mais aussi est-ce que du Pertement si côté yéen ak côté Franc, parce que aussi dañ fi gis ne même Balla Gaye moo fi taxaw défier Franc, ne pare na pour bëleeg moom. Kon est-ce que li ñu naan li ko jar ak a jar, est-ce que waru ko woon jar?
Boy Niang défier na Franc. Nan bàyyi naan Balla Gaye rek a fi défier Franc.
Balla Gaye nag ni mu fi défier Franc moom kese.
Non, Balla Gaye dafa suulu woon.
Moom kese moo ko fi Bëreeg moom.
Billaahi wallaahi ñemewul. Ñemewul. Coow doon am, coowu làmb la.
Non, Balla nag rek mënu leen ragal nag.
Ah, mais Mais xamal Billaay ragal la.
Non, Balla moom ragalul. Balla moom ragalul moom. Non, nit moom loo ko contre aussi, waxal ko, waxal ko.
Mais Boucar, déglu ma.
Non, Balla ragalul.
Man li may wax argument laay joxe.
Balla amul mbër buñ ne Balla ragal na ko Sénégal.
Billaay ragal la.
Balla par rapport ak mbër yi mbëri Sénégal yëpp.
Góor a maa la ko wax. Waaw, mais ba tey Dafa am lu mu fi defoon.
Léegi loo jàppee ne ragal?
Ñeme, ñëpp xam ne ñeme na.
Waaw.
Mais booy màgget da ngay dellu arrière de. Bi nga tolloo si digg ndënd. Man bi ma tolloo doon booy, li ma ñeme woon def, ñeme ma ko def heure bii. Yàlla dëgg la bëgg. Balla Gaye 2, yaa ngi dégg, mook Franc làmb la woon, mais Balla ñemewul Franc. Dafa nekkoon si saaku yi, amuloon ku ko taal si làmb. Franc dafa neexal taal làmb. Franc ku mu wax rek nga bokk si làmb.
Dëgg la.
Loolu la bëggoon. Te am na ko. Tey mënoo waxaaleeg nit ba dem sa kër joxe sa kàddu, ah, même pas 24 heures nga dellu kàddu. Loolu ragal la koy def.
Wax waxeet quoi.
Waaw, wax waxeet, ab ragal la koy def. Man lébu laa, dama xam la may wax bu baax. Ragal mooy def loolu. Bu doon bi Balla di tollu temps bi lay lekk na Franc ni ko ñëwal, ñëwal ñu sëgg. Mais dak si tollootul, mag la. Day naxante. Naxante nag Ada Fass, dama nga naxanteeg moom. Yaa ngi bëreeg Ada Fass, kenn xamul ni sa combat bi taxaw na. Te yaag Franc ñëpp te ba léegi nii plateau boo dem ñu buñ la laaj da lay laaj Franc.
Kenn du la laaj.
Waaw, da nga signé ak Bal ak Ada Fass combat.
Waaw.
Mais yow Franc rek la lay laaj. Loolu nan xalaat.
Sànq yaa ngi ne Franc dina bëriwaat, mais man li ma jaaxal, Franc, combinaison yi am nii, nan la Franc nar a bëriwaatee? Sa Thiès double contrat la signé ak Baye Ndiaye. Siteu double contrat je pense la signé. Ada Fass double contrat. Reug Reug ak contrat. Ama Baldé ak contrat ak Baye Ndiaye. Mel num Boy Niang 2 moo fi des.
Non, billaay wallaay taalaay laa lay, Ama Baldé amul contrat.
Ama Baldé amul
Amul ko. Man góor a maa nan ma dévier, nan génn contrat. Man góor a waxantuwuma bëgg lu neex nit ñi de. Ama Baldé signé wul contrat.
Waaw, foo ko teg te?
Si lu leer nañ, man maa ko wax, maa ko wax. Gars yi nan génn dévier ma. Man information yi ma yor dafa leer. Wax nag baaxul. Nan dem ba si kanam.
Kon Reug Reug Ama Baldé bi ñuy wax, loolu amul.
Yàlla na am. Ñoom yàlla nañ ko tëgg.
Waaw.
Man ñaan naa ko yàlla. parce que Waaye yow contrat bu amoon ñu génne ko wane.
Mais instant T bi amul.
Gars yi dañuy naxante rek. Soo biis bee bari rek. Soo biis bi la nii rek, gars yi di soo biis. Lac de Guiers da mën na bëreeg Franc. Boy Niang lu mu si jëlee, mën na bëreeg Franc. Xam nga nan bañ ak xam nga ba pare yow bu tëggoo Boy Niang amoo contrat ak moom di ko naan ay da nga war a yeewu, da nga war a jël 150 millions, da nga xam nga loolu di jéem a saltel beneen. Yow am nga lépp kay. Ñun benn lan am ñang baalo nan nu bàyyi ak sunu benn, ñun sunu benn doylu nan si. Gis nga àdduna ku am ku doy loola jaaxal te ñun dan doylu. Mais Franc dina bëri, maa la ko, Franc day bëri grand. Franc mbër la. Franc bu jaayee ko yow bakkan Franc bi mu ne nii bëjjin bi loo gis.
Waaw, loolu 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 moo dàq suba la tabaski.
Nan waxante dëgg. Loolooy làmb. Fi Balla Gaye de toll woon fa la Franc toll.
Loolu moo dàq suba la tabaski.
Billaay wallaay taalaay, ñun dañ kontaan.
Mais li ma jaaxal mooy Franc bëtam yëpp comme ni nga solee mbaxane bi, mbaxane bi moo ko tax a jóg dugg diggante Sa Thiès ak Siteu. Te ñooñu dañu am contrat ak Baye Ndiaye. Foofu laay waxee.
Waaw, dëgg la, mais dama lay wax dara. Xam nga Sénégal, roi bi am na. Man nangul na ak Sa Thiès, c'est le roi des arènes. Moo daan Modou. Mais billaay daan Franc dàq jël roi des arènes si làmb. Moo ëpp xaalis, moo dàq kay yaa daan Franc. Mii lappi lappi si làmb, ku taxaw muy la arène nationale neexalu ma fa ni sama arène nationale la. Hey, fii maa ko moom, ku ñeme ñëwal, neexalu ma mbër. Def fi 16 combats lu fi nit deful. Combat mi matul 16 minutes. Kooku nga daan ko, àdduna bëgg la. Àdduna wax ni yaa fi man.
Mais couronne moom sori na leen.
Non, so yaa ni mu soree ni ñun nekk nu fi di jàmmat wala di si wax lu ñaaw. Ñun li ki ko yor yéene nañ ko, am na fulla de. Dan doon damyee si diggante rak mag ak rak. Fa rakk ji daa am fulla, ah. Rakk ji daa am fulla de. Moo tax damyee bi mu jeexee, xam na ni seen espoir bi ñu am yëpp mooy gaynde gu màgget gi. Nan fa mise wu.
Nañ fa mise wu. Donc léegi su ma la dégloo bu baax, Boucar, kii Boy Niang 2 moo fi nekk, Reug Reug ak Lac de Guiers 2 pour les prochains.
Gris Bordeaux ngi fi de ba léegi rëccul si Ah, mais ku amul yaay namp maam grand.
Non, Gris Bordeaux Franc moom. Non, góor Gris Bordeaux Franc loolu du combat.
Man ngeen bañ. Ba tey man ngeen bañ, mais ñun.
Loolu Gris Bordeaux Franc.
Mais bu nu amul yaay du namp maam.
Non, mënu
Mais boo ko tëggalee bootele ko ay booy yu neex.
Mënu leen ñàkk adversaire.
Bay dal si Gris Bordeaux.
Billaay wallaay billaay.
Boy Niang 2 nekk fi, Reug Reug nekk fi.
Franc xale la, day liggéey. Comme jëlu comme roi des arènes xañ nan ka na bëre rek.
Non, Gris Gris Bordeaux ay adversaire am mooy ay Zambala.
Ku mu daan, ku mu daan amul. Waaw.
Mooy ay Général Malika, mooy ay Gora Sock, mooy ay Fils de Balla, ñooñu ñooy ay adversaire Gris Bordeaux.
Waaw, si yow nangul nan la si yow.
Waaw.
Mais tey Gris Bordeaux Franc, ñun buñ ko tëggee am nañ luñ ko mën a booleel yu neex.
Kon loolu dafa nekk seen plan yow.
Dafa nekk suñu plan parce que comme ñoom fi nekk mooy xañ booy bu ndaw bi. Yaa ngi dégg? Kon te yaakaar ni Mansour lan xañ, làmb lan xañ. Yaa ngi dégg?
Mais loolu bu amee de régression la pour man, régression pour Franc.
Ba tey de loolu moom banuma ko bañ si nit ñi, sama avis rek laa wax, waxuma lu ma wax moo baax.
Mag a mag a mag la pour Franc.
Ba tey man moom yaa ma mag si làmb, yaa ma gën a xam làmb. Parce que koroog bi nga nee ma Balla Gaye ak Franc làmb ju neex la. Yaa ngi dégg? Balla lim leen laaj wala li mu bëgg dem leen jox ko ko. Bi nga ma ko waxee téléphone dama woo Mansour Ba, Mansour Ba bu amul na ma wax. Ma ne ko grand, man de Iba Kane lu ma wax si plateau am wala moo Boucar Ndour bu ñu taxee analyse dama siy jàng. Man waxantuuma.
Dëgg la.
Grand, nan xooli Balla Gaye lu mu laaj nan ko jox.
Waaw, mooy combat bi woon de.
Man de différence 10 millions bi ma dégg ne moo ci nekk tey.
Mais gars yi
Man j'aurais préféré Franc dagg. Démb nag am na ko dégg naan non, Franc du mbër bi dagg, mais c'est pas ça. Fii ay les plus grands champions tey si lamb tey. Am na période bu ñu toll tey dañ dagg seen kase pour def benn compromis bu ndaw pour combattre.
Billaay wallaay, Franc a fait tout pour bëreeg Balla Gaye.
Mais nag malheureusement.
Franc a fait tout, bu doon xaalis la wala 10 millions rek la. Rek la. Bëre nan. Gars yi nan bàyyi yi nii yi ñu siy boole. Lamb daa am waxaale. Nit da ngay waxaale ak moom. Balla Gaye dan waxaale ak moom. Bi ñu demee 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 seetaan ba mu sës. Comprendre nga, moom si boppam moo woote. Ndeyu mbili gi moo woote Boy Naar joxe localisation, Mansour dem fekki ka. Mansour xam ni comme lii ñor na lu ñor taab bi. Mu joxe accord am, ñu yaakaar ñun pour ñun sayee. Ban jox sa accord, ban xëy wax fi ni leen am nan accord Balla Gaye.
Li des waxtaan ngeen ak ñoom ba juboo si kaddu.
Juboo.
Prix ba desul dara dul signé.
Waaye sec bi mu ngi woon kër Balla, biir bundu kër Balla Gaye si oto Mansour Ba. Man du ma waxantu. Sec bi 50 millions yi dañ ko signé ba pare.
Pour avance.
Kon chèque 50 millions la ba Balla naroon laal.
Billaahi wallaahi. Ban ko wax ba pare ba signé. Mais xam nga nekk fii di nettaliwaat xeex da ngay mel ni sax dala naqari, ñun dara naqari woonu. Ñun wax dëgg yàlla changé nañ sax débat fi nekk mooy.
Waaw.
Le 12 juillet.
Le 12 juillet. Mais avant le 12 juillet, ren moom neexul si yéen, roi des arènes bi jóge Parcelle dem Géejawaay.
Waaw.
Loolu moom vrai échec la si waa Parcelle.
Wax dëgg yàlla ki man ki ko yéene Modou Lo rek laa ko yéene ak waa Parcelle.
Waaw.
Mais ki ko jël yéene nàkk.
Mais tamit ak manière bi.
Man waaw ba tey mais
bi leen Sa Thiès daanee tamit.
Mais Sa Thiès dama xool ba xool, mais am na fulla si yoonam. Sa Thiès xam na li mu bëgg. Sa Thiès du booy kenn, kenn du ko manipuler. Man looloo ma gën a neex si moom. Un loolu rek doy na ma. Wax dëgg yàlla faralu ma ko, musuma bëgg mu jël roi.
Buum teg ko si bakkan.
Non, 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 Sa Thiès kilifa la quoi. Kilifa boppam la. Yàlla dëgg la bëgg. Nit ñi yeewu nan.
Modou Lo lan moo ko manqué bu mu perte titre roi des arènes bi?
Non, Modou
Am na lu xew ci biir, lan la, qu'est-ce qu'il y a? Parce que man j'ai vu un Modou Lo boo xam ne sur le plan physique ñu bëri na nee nañu rey na si boppam, mais dama gis ne dafa am écart de poids bu am seen diggante ak ni Modou Lo abordé combat bi. Gis naa lu bëri manquement yooyu.
Waaw, abordement combat bi rek, Modou moo ñëw kut ko kut bëgg a duma Sa Thiès daan ko. Xam nga sa doom sax boo koy duma day metti. Xam nga rek mu ñëw asaaloo làmb ji. Yaa ngi dégg, ñëw kut ko kut dëggal boppam, mais Modou Lo bu ñu joxoon stratégie jaw dóor génn dóor génn déplacement, Sa Thiès jaay ko combat bi.
Dëgg la.
Waaw, mais dafa ñëw Sa Thiès xool mu Modou dóor muy fayu, Modou dóoraat muy fayu. Troisième fois bi Modou dóoree mu daw song ko. Xam nga te Sa Thiès fi mu bëree Modou si espace boobu, Modou fi mu ko def Sa Thiès da ko arrangé. Dafa jekku carrément.
Waaw.
Da moo tax bi mu ko jàppee gauche droite la mu jeex.
Mu jeex.
Waaw, làmb day toll foofu nag. Modou a fait tout, ray na boppam, dem na Europe ànd na ak Franc. Ay coach yu baax ko yor, coach yu ko musul yor si làmb. Mal mu làmb bu mu bëgg la. Mais làmb ku la ni maa ko man rek wala maa ko xam, bàyyil ba dimanche jot.
Bàyyil ba dimanche. Boucar, looy laaj góor balaa mooy sampaat beneen question?
Waaw, li ñu koy laaj rek mooy lan mooy seen plan B rek pour Franc tey, parce que bon am na ñu ngi fi lim nii, mais tey nit ñi tey ñu ngi xaarandi aussi Franc am combat jànq.
Jànq, waaw.
Combat bu métti, combat bu risqué. Man tey j'aurais préféré diggante Reug Reug Boy Niang tey ki fa daan, pourquoi pas tey mu bëri ak moom tey.
Un combat royal sax tey, vraiment c'est logique, tey Franc mérite na pour bëri ko jamono jii nii tey.
Mais pour mu àgg foofu moom dafa compliqué.
Mais pour mu àgg fa day Parce que gars yi dañu def ay dañu def ay fil barbelé quoi si tuuru couronne bi.
Non,
Balaa nga àgg foofu moom.
Waaw.
Waaw, mais loolu làmb lan ko defal léegi, fil barbelé yooyu defaluñ ko Franc de, làmb lan ko defal. Waa làmb ñoo namm, amateur yi ñoo bëgg combat Franc jànk. Démb rek Ama Baldé wane na beneen yoon. Nee na la sa mu ni ko naam sama rakka ji, mu ni ko naam, mu ni ko Boy Niang, mu ni ko làmb ji da ngay dant, dama bëgg, yaa ma bëgg sama mer, yaa ma ko mën a fajal si Franc. Loolu rek am na signal bu mu wane.
Dëgg la.
Kon ñun xaar nañ ko loolu. Te loolu combat jànk la, Pikine géej, Pikine Parcelles yënguwaat. Loolu combat jànk la. Yaa ngi dégg, Boy Niang yàlla moo xam li am, bu ko yàlla mayee ndam. Bu dee ñuy yor fil barbelé yi ñii Boucar di wax wala seen kii, boo leen bu dee yàlla ngeen jël leen barrage ngeen teg foofu, wala ngeen dem jox ko sa 200 millions. Bu dee da ngeen man rek, Boy Niang bu ko yàlla mayee ndam, dem leen ngeen yàqaat loolu, ngeen xool yàlla ba xam am na leneen lu mu denc. Mais dañuy bëre ah.
Bu nekkee Reug Reug nag.
Dañuy bëre. Waaw, Reug Reug mooy xool lu ko arrangé. Waaw, gars yi cofal xaalis lan lay jox nii ni la contrat la de, gars yi xamante nan de.
Waaw, mais Franc, est-ce que plan am ay espoir yu ndaw yi ñoo ngi si, bokk nañ si xale yi di dooru fël?
Franc bàyyi fi kenn. Franc bàyyi fi kenn. Diop de amul combat, bu bëggoon mook Franc dañuy bëre.
Non, Diop de Modou Lo la gars yi doon wax.
Waaw, moo exemple, mais Modou Lo nee na dafa nekk si boppam te dëgg la. Modou Lo ku xool temps yi dafa nekkoon si voyage, dem si ay yeneen vibes, nekk comme booy ñoom mën nan xaar loolu. Nan xaar bi moom nekk na roi des arènes, nekk si boppam, ñëpp ni tapet la, dafi bàyyi Tapha Tine nang, mais tey mu ngi ni nekkul roi des arènes, bàyyi na fi ay lamb, ay Diop dëwang fi, yaa ngi dégg, keneen ak keneen a ngi fi. Prince a ngi bëre keneen, mu bàyyi leen fi ñoom ñëpp, nekk si boppam. Pourquoi waxuñu tapet la? Xam nga làmb chaque at luy ñëw rek dañ lay juger. Parcelle ñun dañuy déranger parce que ñun yàlla moo nu defal loolu, mais sant yàlla la. Ku dem ba am loolu da nga war a sant. Modou mu ngi sant. Modou namul dara.
Namul dara. Lac de Guiers 2, concrètement mu ngi plan si seen plan.
Mu ngi ci sunu plan. Pourquoi pas?
Yàlla defal mu génn si Prince.
Bu defee mu génn si Prince, ñu xool booy yu ñu leen bootal, tëgg sunu combat yi neex. Ñun yàllaa nu may bu ñu tëggee mu neex. Am na espoir yoo xam boo leen boolee si làmb dinañ fatt benn côté.
Léegi beneen question bi tey, bu Franc dëgëree si côté Mansour Ba, est-ce que Mansour Ba amalu ko adversaire? Est-ce qu'il est prêt à lâcher Franc, beneen promoteur tëgg ko?
Mansour.
Baye Ndiaye tëgg ko.
Mansour gor la. Mansour gor la. Mansour ay Franc ay loolu noonu dafa lu sekk. Ku nga xam ne yéenay nekk chaque jour, nekkatul ay xëccoo wala di ko xañ. Mansour xañul Franc. Yow RNB bi moo woote. Ñu bàyyi Franc mu dem. Mais nan waxante dëgg.
Waaw, loolu moom Fallou Ndiaye confirmé na.
Confirmé. Kon kooku kan moo ko, kon nan la xañe wërsëgam?
Gisuma ko.
Mais mënoo ni da nga am contrat ak sa mbër juillet. Nga jekk ba si yàgg bëreetoo, ñëw salax sa mbër, dugal ko si benn pièce. Tey ñu nangam ak nangam nangam, àdduna dem ba xam ni yow da nga am loo bëggoon, mooy tuutal promoteur pour ñu ni manul. Mu dem ba promoteur xam loolu, génn wax. Tey nga ñëwaat di ko jox sa mbër. Tamit day mel ni sabotage wala saaga, loolu la rek. Nit da ngay sóor ëllëg, da ngay sóor suba. Waay bu rafet moo gën waay bu ñaaw. Ñun am nañ fulla nag, ah, lu nu waay lebal ñu fay la bor boobu, ah. Loolu la rek moo tax ñu génn naan ay dal leen xañ Franc. Yéen a nga xañ seen bopp. Yéen a jéem a humilier Franc, yéen a jéem a baare Franc, yéen a jéem a tëj làmbu Franc. Moo tax la Franc tey am ni mu mel. Franc, billaahi wallahi, tey la gën a bëgg a Mansour. Tey la barki démb jaay dan bin walee pare dañ dem reesal sunu xar si ay dem football ci terrain. Xam nga bégalante père ba, ñun sunu maam père ba ñu koy gërëm. Ñu organiser lu neex, ñun ñu ngi si jàmm. Ñun fu ñaarunu dew nekkunu si TikTok bi sunu kanam gi neew yi wala di fu ñaaral wala di.